Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jox kenn ku ne sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm, di sàkku ci yéen ñaan. Seen xarit, seen soppe, Ibrahima Sène, tradipraticien. Kan mooy Ibrahima Sène? Ibrahima Sène mu ngi juddu dëkk bi ñuy wax Mbomboy Jobaas, région de Thiès la nekk. Yaroo foofu, génn fa sàkku ji xam-xam ci àll bi, ci lépp loo xam ne gàncax la. Fa tabarakallah, ñu Yàlla may ñu ci naturellement, mu nekk don ci suñu deret. Fa tabarakallah, ñu sàkku ji xam-xam ci côté boobu. Kon ñu ngi leen di wax bismillah ñëpp, ñu ngi sàkku ñaan ci ñëpp. Du bëgg mën a wax wala du mën wax, dafa fekk ne rek doomu aadama yi ci seen wàllum bopp dañoo sonn ci jamono yi ñu toll nii ak lu mën a doon, soit mu nekk ci seen faju, soit mu nekk ci yëfu jamono ji ñu toll nii. Kon dinañ leen ci tënkal ay waxtaan yoo xam ne ay émission yoo xam ne yu baree bari, fa tabarakallah, ñu jëriñu ci ñun ñëpp, fa tabarakallah. Kon ñu dugg ci waxtaan bi. Souvent li may njëkkee rek muy lenn li nga xam ne moom moo gën a sonal nit ñi ci jamono yi ñu toll ni, muy feebar, jàngoro. Te doomu aadama bu amul wër gu yaram rek, pour mu dem rek dafay doon problème ci moom. La santé avant tout. Boo amee wër gu yaram rek, mën nga am lu ne, mais soo amul wër gu yaram rek, pour nga am dara dafay daal di jafe. Kon lan moo gàllankoor nit ñi ci loolu? Soit dafay nekk nga xam, soit mu nekk ci li nga xam ne moom la ñuy lekk. Li ci gën a bari loolu moo koy indi si jamono yi ñu toll nii. Ak lan? Maanaam doomu aadama dafa am loo xam ne noonu lañ ko bindee, muy nature am, maanaam muy deret. Deret nag li ko lal maanaam ñaari mbir la. Français yi ne ko parasite, maanaam ay saan. Saan ñaari mbir la ci doomu aadama, muy saan ak ndoxum siti. Ñaar yooyu moo nekk ci doomu aadama, ñooy dundal doomu aadama. Français yi di ko wax globule blanc, globule rouge. Yooyu nag bu fekkee ne tey jii nii dafa am jafe-jafe ci yaramu doomu aadama, feebar daf koy daal di yomb. Looloo tax nga dégg feebar yoo xam ne mosoo ko woon dégg, nga di ko dégg ci jamono yi ñu toll nii. Kon loolu bokk na ci, ndax yaram daf daan dund lu naturel. Su demee ba tey jii nii mënatul dund loolu, problème da daal di posé wu. Moo tax ngay dégg ay diabète yi, ay hépatique, ay problème mu ay rhumatisme, arthrose, nerf sciatique, et cetera. Yépp da nga koy faral di dégg actuellement. Feebar yu bari dafay daal di taxaw ci doomu aadama, ndax doomu aadama presque soo xoolee li ko mën a dimbali muy am lu naturel ci biir yaramam. Ndax soo demee xeet bu ne, xeet bu Yàlla wàccee ci kaw suuf, am na benn environnement boo xam ne mu ca la lay tënk, soit nga di ci muy sa lekk wala muy sa faju. Looloo tax ñu ne sa lekk ak sa naan yépp, sa lekk ak sa faju yépp, ci sa biir environnement bi nga ko mën a jëlee. Looloo tax soo demee ci faju muy la nature, maanaam ci gàncax gi, soit mu nekk reen, soit mu nekk xas, soit mu nekk ci xob yi. Boo demee ci la ngay lekk, maanaam nit dafa war a lekk ci li muy, maanaam lu jóge ci suuf si, maanaam lu muy bay. Maanaam tey jii nii soo xoolee jamono li tax maam yi gënoon ñoo dëgër, maanaam lépp luñ doon dundee ci mbay mi lañ ko doon jëlee. Li ñuy faju it ci nature bi lañ koy jëlee. Te loolu yëpp Yàlla dafa dogal ñun lu ci bari dañ koo bàyyi.